Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañ ko doree ci Espagne ak Real Madrid bi doon joué tey ji digganteem ak Getafe ci li nga xam ne mooy Liga. Wala dañ cey dal di am ndam 1-0, benn bitu kooku di Arda Güler. Match bu xawoon jafe, mu mel ni daal temps yi ay match yi metti la ñu, bit yu néew nag, ay 1-0 ngay dégg. Voilà, nekkul Real Madrid rek, même Barcelone moom itam bu ñu bàyyi xel démb victoire bu jafe la am. Te nag match yi weesu itam mel na ni jamono itu noonu lay doxee. Yi nga xamante ne dégg maam ñu ngi ci championnat ba, yenn ñi dañuy xeex pour bañ a wàcc, ñenn ñi di xeex pour dem Europe. Voilà, ñoom nag ñuy xeex pour gagner championnat bi. Barça fi mu ne nii li muy ñoddi mooy gën a sori Real ngir teel a gagner li nga xam ne mooy championnat bi. Real Madrid itam bëggul ko yombalal mukk, ndax jamono bile voilà fu Barça teggi tànk moo bëgg ko fay teg moom itam. Ñeenti poñ ya doxoon seen diggante kon dellu si na. Matchu tey bi, comme ni ma leen ko waxee, Carlo Ancelotti dafa daal di tourner li nga xam ne mooy équipe bi. Ñu bari ñu daal di leen res. Voilà, ñu gis ne nag dañoo gis ne kii di Endrick sax dafa daal di am chance titulaire. Arda Güler moom itam mi nga xam ne ñu bari dañ koy faral di fàtte, tey ji mu dal di def ngandi match, dal di titulaire ci digg bi, doon jouer comme 10, waaye nag dal di def match bu rëy a rëy. Te kii di Carlo Ancelotti sax mu ngi koy tagg bi match bi jeexee. Moom sax la ñu tànn moo nekk homme du match, moom Arda Güler bi nga xam ne moo joué dal di marqué benn but bi nga xam ne Real am na ko. Bi match bi jeexee moom la ñu tànn dal di def homme du match gannaaw jongante gu rëy boo xam ne dal dina koy amal. Waaye nag bi match bi jeexee, kooku di Carlo Ancelotti ci li nga xam ne mooy conférence de presse yi daal dinay xam ne voilà, ki nga xam ne mooy Arda Güler nag joueur la boo xam ne day moom li mu gis sax de mooy amaana ëllëgam, maanaam avenir am daal pour moom milieu de terrain bi la, ndax kat li mu def tey jii ak li nga xam ne dal jot na ko wane ci li nga xam ne mooy digg bi daal, mu ne li nga xam ne moom la gën a gis ci moom mooy jamono bi di ko joué loo ci digg bi, donte ne gis na ne joueur bu xarañ la ci attaque bi, waaye nag ni nga xam ne noonu lay tabaxee jeu bi, di ko organiser, di ko teg ci yoon, mooy loolu nekk na loo xam ne moom neex na ko de. Moo tax daal moom ëllëgu kii di Arda Güler daal li muy jot a gis voilà mooy ni xañ na ci digg bi lay doon. Loolu nag ki nga xam ne mooy Carlo Ancelotti ni xalaatam la, donte ne moom xëy na avenir am fi mu ne nii leeratul ci équipe boobu di Real Madrid, waaye daal loolu daal dina koy joxe ni xalaat bi match bi jeexee ci conférence de presse boo xam ne doon na ko amal. Waaye nag leneen loo xam ne it daal dina koy gaaral mooy match bi, xam nga tey ji dafa am ñaari joueur Real Madrid yoo xam ne dañ caa blessé, bokk na ci Eduardo Camavinga ak David Alaba. Camavinga sax moom da titulaireul, dafa dabe. Alaba moo titulaire dal di blessé, Camavinga dal di koy remplacer moom itam dal di blessé. Ñoom ñaari ñëpp gaañu nañu, te kii di Carlo Ancelotti moom li mu gis mu ne mënul nekk, ñoom ñaar mënuñu wér mukk ci diggante bi banaan dañuy bokk ci final boobu war a dox seen diggante ak Barcelone. Moo tax nee na fi mu ne nii kat mel na ni jafe-jafe dëgg-dëgg moo leen gën a si, ndax nee na kat fi mu ne nii amuñ benn arrière gauche ku dul Fran Garcia. Jàppoon na ni yor na ñett, ndax kooku nga xam ne mooy Alaba nga fa woon, Fran Garcia nga fa woon ak kii di Camavinga bi nga xam ne milieu de terrain léeg-léeg mu forcé ko ca. Te nag sax am na kii di xibaar yi noo xam ne moom la planoon ngir jouer ko ci samedi bile muy ci final ba. Loolu yëpp daal dina fay jaaree tàbbigee ci match tey bi, ñoom ñaar ñëpp dañoo gaañu, muy Camavinga ak David Alaba. Kon Fran Garcia mooy kenn koo xam ne dese na ko. Ñu daal di koy laaj waaw comme noonu la demee, xanaa kon fu Barcelone moom moo nekk favori kon ngir gagner final bi? Mu ne waaw, loolu de mën naa nekk, lu mën a nekk la, waaye nag final moom final la rek, lu ne mën na caa xew. Wax na itam ci ki nga xam ne mooy Rodrigo bi nga xam ne tey ji dañ ko tegoon ci banc bi, te nag ñu gis ne daal moom temps yi dugal ay bit daal da koo jëfe moom Rodrigo. Ñu ngi xam ne 10 match ak lu topp a ngi nii yoo xam ne dugalul ab bit. Loolu nag kii di Carlo Ancelotti moom nee na mbir la moo xam ne nag voilà moom seetlu na ko, Rodrigo gëj na dugal li nga xam ne mooy ab bit, waaye nag daan na dugal ay bit yu takku, te nag moom gis na ne joueur bu am xarañte la, waaye daal grand rendez-vous yi nga xam ne dañ ko ciy faral di xaar daal moom gëj na cee wane boppam. Loolu xalaatu kooku di Carlo Ancelotti la. Waaye nag daal dina tagg itam Brahim Diaz bi nga xam ne moom daal dinay xamle carrément ne Brahim moom temps yi daanaka du jouer, dañu koy teg ci maanaam li muy football bëriwul, waaye tey ji def na match bu rëy. Loolu it dal na koy gaar. Lii lépp mu ngi aju ci conférence de presse boo xam ne doon na ko amal bi match bi jeexee. Kon lenn loo xamante ne dégg maam mën nañu ko ndokkeele waa Barcelone mooy ñaari élément wu Real Madrid yi nga xam ne dañoo blessé, muy Camavinga ak kooku di David Alaba, muy musiba wu rëy nag pour côté Real Madrid bi nga xam ne voilà xëy na doon nañu dundee yaakaar xëy na ci final boobu, ndax ki nga xam ne moo leen tàggat nee na moom gisul mukk ne ñaar ñi war nañu mën a wér ci digg, mu ne impossible sax la wax, voilà lu mënul nekk la. Loolu kàdduy kooku di Carlo Ancelotti la. Am na yeneen match yoo xam ne amoon na ci ngoonu tey jii, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo di waa AC Milan bi nga xam ne dañoo éliminé Inter de Milan ci semi-finale li nga xam ne voilà mooy loolu ñuy tuddee Coppa Italia. Ci semi-finale lañ tolloon, mooy demi-finale. Voilà tey jii ñu gis ne kat ñooñu di AC Milan dañoo jàpp seen dëkkandoo bi wuli leen ba ñu noy 3 buts à 0. AC Milan daal temps yi dafa ñeme Inter de Milan, da koy xeeñ ay trophée. Yéen a ngi fàttaliku Super Coupe bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo ci daje woon, AC Milan defaral ko. Temps yi mu amatul dara lu mu ciy seet. Voilà mel na ni daal ni ko Inter doon néewale doole at yi mu ngi fayeeku bu baax a baax gannaaw bi ñu match nii lee woon ale ba tey ji kooku di AC Milan da ko jàpp dóor ko 3 buts à 0 dal di jàll ca final ba. Inter kon ñoom fi mu ne nii seen gént dégg maam dal dina fiy jaare ci li nga xam ne moom la ñu tuddee treble, maanaam boole woon nañu leen ci club yi nga xam ne mën nañoo gagné li nga xam ne mooy ñetti trophée, mooy gagné championnat ba, gagné li nga xam ne moom la ñuy tuddee Coppa Italia, naka noonu Ligue des Champions. Kon Inter moom bokkatul, waaye nag ka muy dajal di Barça mu ngay dundee yaakaar, ndax moom ñaar yëpp a ngi ci kanamam. Benn bi moom dina leer ci samedi bi, ndax dinañu xam ndax moom ba tey ji dina wéy di am chance bokk ci ñooñu nga xam ne mën nañoo amal treble, waaye adversaire am bii di Inter ci Ligue des Champions moom bokkatul. Fi mu ne ni moom ñaar rek Ko dese muy Ligue des champions ak loolu di championnat bi nga xam ne sax jamono bi xaw na taggatémbe ci moom, ndax Napoli jot na ko. Voilà, loolu mooy li nga xam ne mooy taxawaayu Inter jamono bi foofu la ca Italie. Italie googu, balaa ñu koy génn nag, am na ñaari xibaar yoo xamante ni dégg nga maam suñu gayndee am nañu ko fa. Bokk na ci Boulaye Dia bi nga xam ne tey ji dafa marqué ci match boo xam ne Lazio doon nañu ko amal. Moom Boulaye Dia dal di marqué li nga xam ne mooy benn but ci match boobu. Loolu nag mooy juróom-ñetteeli bal boo xam dal na koy dugal ci championnat. Waaye nag keneen koo xam ne ñu ngi koy wax Assane Diao, moom xibaar bañ ca am neexul, ndax blessure la am boo xam ne sax kayiti xibaar li mu ñu xamal mooy kooku saison jeex na. Assane Diao di gone googu ñu fi wowoon nga xam ne bu yàggul dara joué na fi match mu njëkk équipe nationale bu Sénégal. Ñu bari doon ko xaar, xëy na doon xalaat ne dina bokk ci match yi Sénégal war a am digganteem ak Angleterre. Voilà, moom kooku di Assane Diao dafa am gaañu gaañu boo xam ne nee nañu ci bés yi ñëw sax dañ ko war a opérer. Saison moom jeex na. Loolu nekk mbir moo xam ne gars yi du xibaar bu neex benn. Ba tey ci xibaar yi, foofu la ci Arsenal, ñu gis ne tey ji ñoom itam dañoo match nul seen diggante Crystal Palace ci match boo xam ne dañu jàpp ne sax ñoom dañoo am chance, ndax championnat wu Angleterre mënoon a jeex tey ji la bu dee Crystal Palace bu Ismaïla Sarr dafa dooroon ñooñu di Arsenal. Arsenal nag moo njëkk a dugal bi ñu dawalee 3 simili, Kiwior moo njëkk a dugal, waaye nag Eze dal di ñëw égaliser, Trossard dal di ñëw ci 42e dugalal ñaareelu but, waaye nag ki nga xam ne wala ñuy wax Mateta, voilà, dal di dugg ci second mi-temps bi, dal di dugal li nga xam ne mooy but bi dal tax ñu dal di dabe ci 83e minute. Ismaïla Sarr moom itam tey ji dafa dégg maam dabe, maanaam titulaireul. Kon deux partout la match boobu jeexee diggante Arsenal ak ñooñu di Crystal Palace. Arsenal nag ay mbiram moom jaaxal nañu bëree bëri, ndax ñoom temps yi victoire jafe na leen lool de, donte ne door nañu fi équipe bi di Real Madrid ci Ligue des Champions aller ak retour, waaye nag ci championnat moom gëj nañ cee wane lu leer. Loolu nekk loo xam ne tiitaange lay jur ci li nga xam ne mooy seeni fans. Xëy na ban tànk lañ war a mën a taxawee xëy na ci match yi di ñëw ci demi-finale Ligue des Champions yi nga xam ne yàggul dara fi léegi bés yu néew ñu war cay dugg. Tey daal dañoo match nul, te nag bu ñu jëloon defet rek championnat ba dafay jeex. Kon Liverpool fi mu ne nii mën nañu wax ne mën na teg benn loxoom ci trophée ba, voilà, di wut li nga xam ne mooy ab poñ wala benn victoire ngir daal di yëkkati loolu nga xam ne moom la ñu tuddee English Premier League. Liverpool googu la ñu koy jeexalee sax, ndax seen joueur bii nga xam ne ñu koy wax Arnold ba tey ji mën na prolonger contrat am ak club boobule. Lu mën a nekk la. Kayiti xibaar lu ñu xamal daal mooy Arnold fi mu ne nii dafay xalaat sax dal di yokk contrat am ak Liverpool, ndax kat dara wóoragul ci ëllëgam ak équipe boobu de Real Madrid. Ndax li ko waral mooy ki nga xam ne mooy coach boo fa nekk di Carlo Ancelotti bi nga xam ne xëy na moom moo ko bëgg, wala boo xëy na du ñàkk moom rassuré na ko ci ëllëg bu fa demee ndax dina ko joué loo am déet. Jamono bi ñooñu di Real Madrid fi mu ne nii, maanaam Carlo Ancelotti boobu sax amul dara lu wóor ci ëllëgam, ndax mën na fa jógee, te xamuñu ndax beneen coach bu ñëwee moom kooko di Arnold ndax dina ko bëgg am déet, wala ndax bu fa demee dina ko jox një. Voilà, loolu nekk loo xam ne fi mu ne nii nekk na loo xam ne am na jafe-jafe ci xelam, moo tax daal mu ngi xalaat daal di yokk contrat. Moo tax loolu yépp lu mën a nekk la, maanaam fii léegi saison bi di jeex bu ñu déggee ne Arnold prolongé na contrat bu mu bett kenn, ndax gis nañ fi Salah bi nga xam ne moom jeexaloon na tàkk daanaka ak Van Dijk, ñoom ñaar ñëpp ci bés yi weesu yokk nañu seeni contrat, te Arnold bii maanaam jëlagul décision ci mbir moomule, ndax kat ëllëgu Carlo Ancelotti ba mu naroon fekk fi ne nii leerul. Kon nag ëllëgam mënta leer, moo taxit ne nañu lu ne mën na xew, mën na yokk contrat am daal di des ci équipe boobu la di Liverpool. Moo ngi noonu kon gars yi, loolu fi gënoon fees way leen di topp Sen Sport 221.